Waaw, salaamaaleykum waa Thiès, salaamaaleykum waa àdduna bi bi ñuy seetaan. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad, bon, dañuy santaat Yàlla rek, di leen xamal ni it suñu borom daa dogal ni suñu rakk ji di suñu jarbaat, di suñu rakk, di suñu doom, am combat. Ci kàttanu Yàlla, ma koy ñaanal, yal na ko Yàlla may ndam. Man nag, bon, ci ñi koy encadré ci laa bokk. Man nag du ma nekk fu amul dara. Boo déggee mu ni du ma nekk fu amul dara, mooy koo xam du entraîné, nangu te def dara, kooku du ma ko nekk ak moom, du ma nekk ak moom. Bon, ki ma nekkal daal mooy ki nga xam ni suñu borom dafa dogal ni bu ma ñëwee ci yow, bu ma la waxee benn action nga def ko, bu ma la bàyyiloo nga bàyyi ko. Te li ma gën a neex mooy bëggul jigéen, soxlawul jigéen. Loo ko mën a wax lu dul demal entraîné, bëggul leneen. Loo ko wax sax luy affaire day mer. Boo nee ko waa mais kaa ma may la gel, mu mer. Kon kooku neex naa jàppale. Te fii jeune Thiès, ñun dañu xaw a bëgg jigéen, loolu moo ñu sonal, te moom bokku ci. Bon, man nag, bon, mën naa ne ñi koy taxawal ginnaaw suba làmb ji ci laa bokk. Ma koy ñaanal ci barkeb Sëñ Fallu, yal na ko Yàlla may ndam. Te am naa ci moom confiance parce que ku nangoo liggéey la, nangoo entraîné la. Bon, 2, 3 heures da koy fekk mu entraîné ci suuf si. Boo ko xoolee sax xam ne suuf si lay entraîné. Bon, ñun daal am nañ ci moom ak yaakaar ci kàttanu Yàlla sunu sama met rak. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam te incha Allah Yàlla lay.
Dañ koy ñaanal Yàlla. Tubaarkàlla, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko sunu borom may ndam ci barke Seydina Muhammad, ci barke Serigne Babacar Sy, ci barke Maam Borom Touba, ci barke Alaaji Fàllu. Xale bu baax la, xale bu am yar la, xale bu respecté ñëpp, xale bu xam ne yaayam yaayam la, xale bu xam ne magam magam la, xale bu am respect ci ñëpp. Yaru na, baax na, respecté na ñëpp. Ñun nag moom la ñu yaakaar. Ginnaaw Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Comme Bàcc Mbow mii ni mu fi daan amee ndam di ko indi. Bàcc Mbow mii moom it xale bu baax la, xale bu am yar, xale bu bëgg xale yi. Bàcc Mbow sama doom yi lu ne la ciy def. Moom it naan naa maa ngi koy ñaanal Yàlla, moo xam fa mu bëgg a yegg, Yàlla na ko suñu borom yeggale. Barke Seydina Muhammad. Xale bu baax la, xale bu am yar la.
Booy la boo xamante ni vraiment jox na ñëpp cër, jox na ñëpp cër, jox na ñëpp respecté. Bon, kooku gunge ko dafay daal di yomb. Bon, ñun ñu ngi si ginnaawam tey ak suba, ñun ñu ngi si ginnaawam ndax moom lañ fa am. Ginnaaw Bàcc Mbow, yaakaar moo fi ne. Bon, loolu noonu chaque jour il faut ñun ñu koy répété ndax moom maanaam dafa nangoo bootu si ginnaaw Bàcc Mbow. Bon, loolu ñun dañ koy sante Bàcc. Bon, dama bëgg ñun ñëpp waa Guy Sombel nañ mobiliser, jàppale mbër mi muy suñu muy yaakaar, ñu topp si ginnaawam, ñëpp dem stade, ñëpp a gën a jënd billet yi, surtout billet yi nañu gën a ñun ñëpp ñu jënd billet yi. Bu ñu si kenn, maanaam bu ñu si xaar kenn, nañ ko def, mën nañ ko, bon nañ ko def. Ñu gën a sabablu góorgóorlu rek, ñu gën ko ñaanal. Booy la boo xamante booy bu neexee ñu boo ko poussé tout rek mu dem. Bon, nañ si jàpp ñun ñëpp, mag, ndaw, xale, ñun ñëpp nañ si jàpp. Boo amee combat nii, doo xàmmee ay moromam, doo xàmmee ay rakam, booy yëpp ay génn topp ci ginnaawam. Bon, loolu rek ab doy na ab sant. Bon, nañ si gën a góorgóorlu, gën koo ñaax, gën koo ñaanal, sant ko ay entraînement rek lañ ko sant, sant nañu ko leneen lu dul na dem entraînement, wut doole. Lépp li nga xamante war na si ñun, ñun dinañ ko def. Na dem wuti doole rek, taxaw taxawaayam, Yàlla may ñun ndam le 28 incha Allah rabbi, si kattan Yàlla. Te am naa yaakaar ne dinañ ko am bu soobee Yàlla. Bon, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, nañ ko jox lo nañ joxante loxo ñun ñëpp. Ñu joxe rendez-vous le 28 incha Allah rabbi, si kattan Yàlla.
Ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi ñëw fii tey ci Sombène, comme ni ñu ko doon waxee rek. Ñu fekk si fi champion bu mag, ñu koy wax, defe naa ni Yaakaaru Guy Sombène. Yaakaaru Guy Sombène nag dafa am adversaire bu muy dajeel ba nga xamante ni Fougu Bari la tudd. Mais li ci gën a doy waar mooy daf koy fekk ci biir këram, parce que Fougu Bari, terrain bi nga xamante ni ci ngeen war a bëree ji, daanaka moom bu yeewoo ci lay sëlmoo. Ñi tey jii ñu ñëw seet si la, nga war a dem fekk sa adversaire, nan ngay waaje ak nan nga fay demee?
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Di leen nuyu, di leen ziar. Di leen ñaanal Yàlla may leen jàmm ba bis ba. Adversaire bu ne nag yàgg nañ koo fekk ji. Ndax ñun dañuy génn, dañuy dem si àll bi. Loolu jaaxaluñu. Bis ba la ñu war a def dinañ ko def bu soobee Yàlla, jàpp ko, daan ko jël bu set wecc.
Mais nga nar a waaji koo xam ne, comme ni ma la ko expliqué, su tourné même bu yeewoo ci biir stade bi lay sëlmoo. Fi lay yeewoo, li muy def lépp fa la koy def. Nga jóge fii yow Guy Sombel war ko fekki foofu, nar a ànd ak say mbokk, te moom moo wax ko, nee na ma soo yeexee ak say supporters, su ngeen ñëwee ci raay ba ngeen di toog. Loolu lan nga cay toog?
Loolu waxi mbër la rek. Loolu waxi mbër la. Soo bu xamee maa ko fay jiitu. Lu mu fa dëkk dëkk bu xamee maa koy jiitu si stade ba bu soobee Yàlla. Waaw. Te mooy bu ma fa ñëwee dina mel ne maa fa dëkk, moom dëkk fa. Bu soobee Yàlla.
Mais
lépp lu mu war a def dinaa ko def te toog di ko seetaan.
Mais moom nee na ma mi ngi préparé wu loo xam ne ci làmb ji taxoo koo jóg ci làmb.
Noonu loolu moom loolu lay wax. Man maanaam mbaru Thiès taxu maa jóg. Yàlla doo nga tax may wax, mbaru Thiès taxu maa jóg. Ndax lu ne sama ginnaaw.
Waaw.
Mbaru mu ko am, mbaru Thiès waru laa tax a jóg. Man Dakar ma tax a jóg.
Ndakaaru la tax a jóg. Nan nga nar a waaj yaag say mbokk ak say supporters pour dem fekki ki nga xamante ni yéenay bëre ci fi nga xamante ni mooy complexe Yatma Diouf? Nan ngay waaje ak supporters yi?
Waaw, ni ñuy waajee comme nañ ko daan waajee rek. Di entraînement, def lépp, woo waa Guy Sombel gi. Bàyyiwuñ kenn. Na ñëpp ñëw jàpp si. Anciens yi fi nekkoon, suñu papa yi ñëpp ñëw. Sumb Ndiaye, Mbagnick, Sumb Sarada. Ñëpp xam nañ ko. Abdou Karim. Mbagnick bu génnee fii. Mbay Siwoor ñëw. Bàcc Mbow topp seen ginnaaw. Ñu dem jàpp gan gi, defal ko bagage, daan ko jël bu yomb, mu dem tëddi.
Lan lañ
ñooñu rek buñ taxawee, awma lu may ragal.
Lan lañ man, lan la Fougue Bari mën a xaar ci yow ak loo koy indil yow?
Lépp laa koy indil, bu ma ñëwee lu mu laaj ma jox ko ko. Soobee Yàlla.
Lamb ji dina gaaw wala dina yéex?
Loolu moom ça dépasse ci buñ demee si géew rek.
Ci moom lay dépendre wala ci yow lay dépendre?
Non, buñ demee daal ñu xool lamb ji lu mu laaj ñu def ko rek.
Nee na moom daf laa seetaan moo tax mu jël la. Parce que nee na yow amoo danger boo nga xamante ni boo ko mën a indil la, rawatina nga koy fekk ci biir këram.
Nañ bàyyi ba déggu si géew ba. Soobee Yàlla buñ nekkee si géew ba, dina xam yan danger la am ak yan danger la amul.
Mais man bi ñu ko seetee ay supporters am ni ñu doon réagir ak ni seen supporters yi def nii, dafa mel daf laa jàpp de.
Jàpp non.
Mais dañ fa dem fekk supporters yi di yëngal affaire bi xumb, tey ñëw fi yow rek yaay wax, ñoom ñi ginnaaw mel ni yow seetaan loolu ni am nii ngeen nar a demee stade.
Non.
Ah déedéet, non, ñoom pour ñu, non, ñun pour ñu dégg ko micro wax ak moom yombuloon. Yow ñëw fi yéen ñi ànd ak ñoom ni ci Yàlla mel ni nii ngeen nar a ñëwee stade. Supporters yi yëngal nañu ah ngir fonk seen mbër, ñoom noonu la ñuy waajee. Mais ba tey rek pour bañ a tardé rek dañuy jublu ci champion bi. Combat bi nga xam ne moom nga ko jël, moom nga jël pour bëri ji ak Fougue Bari, fan la la mën a yóbbu ci làmb ak lan moo la ciy xaar?
Waaw, combat bi lu tax ñu jël ko ñun xam nañ ko. Ndax combat bi xam nañ ne daa am fu muy yóbbu.
Comme fu mel nan?
Bari sori na.
Am na ay adversaires yi ne ci dëkk ci sa kanam.
Waaw, am na ñu ne sama kanam.
Daan ko moo la yóbbu ci ñooñu.
Noonu la demee nag. Dama koy ñëw Daan ko jël yeneen adversaire.
topp sa ginnaaw lépp.
Dëgg la ma wax, mbaru Thiès taxu maa jóg. Dakar laa bëgg a dem bëre ji.
Ah, Dakar nga bëgg. D'accord, mbërum gox nga, da ngaa war a jóge fii, mais combat bi li la ci xaar dafa bari, moo tax ñu ni la ndax xam nga li lay xaar ci combat bi ak li nga topp sa ginnaaw, mbooloo mi nekk sa ginnaaw lépp, lan nga leen nar a récompenser ci bu dimanche yow? Lan nga leen di fayee?
Waaw, mbooloo mi.
Waaw, lu lay xaar ci ñoom?
Li may xaar ci ñoom xam naa ko, ndax dama leen a yoreel bor, dama leen di fay bor bi. Ba pare jox leen mbég gu bari. Bu soobee Yàlla dañuy am ndam, ñu ñëw ñu bégg ko. Bu pare.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf.
Yaakaar ñëw na. Waaw waaw. Waaw waaw. Bojo bojo yee. Yaakaar
Yaakaar ñëw na. Sunu champion bi rek mu jox dernier kàddu ñu tëj dem ba samedi incha allah wala ba dimanche incha allah. Champion, dernier kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di woo waa Guy Sombel gépp. Di sant nag ki nga xam ne moom may jox cere may lekk ba suur, di entraîner, di am doole. Ñu koy wax Khady Ciss, kooku maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ndax du ma ko fay, day jël cere jox ma ma lekk ba suur, dem tëdd nelaw, di yor doole ju wóor. Di ko wax nag Feugue Bari moom, bis laa ma jox du tuus, du fecc, du def dara. Bu ñëwee maa koy diriger, maa koy jàpp, maa koy daan ba yow mu waaj loolu.
Jërëjëf. Donc mbokki téléspectateurs yi ñoo ko déggandoo, Fougue Bari du puus du paas, nee na du puus du paas. Kon nag ñu leen di jox rendez-vous ci complexe Alaaji Yatma Diouf ca taaxi kaw. Merci beaucoup, ñu dem ba beneen yoon, jërëjëf.